Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci Kawtef bu doy waar. Dafa am benn waay boo xam ne sàcc international la, te jëmewu ko fenn lu dul ci taximaan yi. Moom, bépp taxi boo xam ne nii arrêté na la, bu duggee ci yow, lépp loo yor dina ko fexee jël te doo ko yëg. Ba am na ñi nga xam ne nii jot na leen koo def ba yóbbu ci ñoom xaalis bu takku ak seeni téléphone. Déglu leen waa ji, Kawtef International, taximaan bi nga xam ne jot naa jaar ci moom.
Problème bi mooy dafa am benn sàcc bu muy faral di sàcc taximaan yi. Xam naa sax peut-être du kenn. Kooku laa moo ma sàcc, ma jàpp ko. Parce que ni ma sàccee mooy dafa ma sàcc ñaari yoon. Léegi troisième fois bi nag, bi mu ñëwee ci laa ko pièce jàpp ko.
Ok, naka lay def pour sàcc la ba nga xam ne moom moo lay sàcc?
Voilà, moom dafay jël taxi, toujours taxi, taxi, taxi lay jël. Première fois bi ma ko njëkkee def, dama ko jëlee université Shell bu nekk ci Mermoz bi. Boo jëlee ko rond-point Cheikh Béthio bi, foofu laa ko toujours avenue boobu lay taxaw, diggante boobu noonu wàcc ba JVC, wàcc JVC, wàcc ba rond-point Liberté 5, toujours avenue boobu fa lay taxaw. Bu mu ñëwee arrêté ma, dama damay dem Derklé, soo fa jëlee ko yóbbu ma HLM raay ba buntu kër sëñ bi. Ma ne ko joxal 3000 rek mu bi yéeg. Léegi bu ñu demee, ma daw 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 ba ci kanam, ba ci rond-point boulangerie jaune bi, ci siège bi nekk fa, moom rek may ma ma jënd reer. Ma taxaw fa, may ko ma jënd reer, après ñëwaat. Yooyu yëpp maa ngi koy xool. Buñ ko ñu continuer, ñu dem kër sëñ bi di foncé, mu wàcc te passerelle bi continuer, mais boobu fekk fay na ma ba pare nag. Après laa daw 100 mètres rek, gis ne sama portable ak sama kalpe boobu na ko. Deuxième fois bi bu ñu koy def nag, dama ko piégé, dama ko piégé, dama ñëw.
Deuxième fois bi, fan nga ko jëlee waat? Fi même chose?
Non, même avenue bi la, mais après dafa avancé ba ci kanam, parce que deuxième fois maa ngi ko jëlee ci côté Sénélec Sacré-Cœur bi, foofu laa ko jëlee. Mais ba ma ko wëree rond-point bi, mu arrêté ma rek, mu door ko faar. Waa ji ponkal la, def ay njeñ. Moo boo ko dooree faar rek, ci laa xam ne waa ji mooy ki ma yeboon keroog mu sàcc ma.
Ok, moom heure yim lay jël, bëccëg la wala guddi?
Non, guddi lay nekk, vers minuit, 1 heure, 2 heures jëm 2 heures du matin, toujours heure lay jël.
Guddi la ngay daw?
Man guddi damay daw guddi, bëccëg dama lu si bëri du ma liggéey, guddi laay commencé laay liggéey.
Ok, deuxième fois bi.
Waaw, deuxième fois bi, bi mu arrêté rek, ma ne kii sama waa ji la. Mais nag mënu ma ko accuser parce que jàpp ma, mënu ma def direct ci policier naan kii la, kii moo ma sàccoon. Dama ko piégé. Ba ma ko piégé mooy dama jël sama téléphone ak sama kalpe yëpp, ma def ko ci fi nga xam ne fa la ko jëlee woon. Ba ma demee ba romb rond-point JVC bi, foofu xam nga dafa lëndëm, jëm rond-point Liberté 5, sentir naa ne ñëw na sama ginnaaw, yor loxoom ci diggante coussin bi, ku chauffeur, loolu da nga koy xam, diggante chauffeur, coussin chauffeur bi ak porte bi, foofu bu fa yoree loxoom doo ko gis te doo ci bàyyi xel. Fekk bàyyi ci xel, loolu mënoo ko jàpp. Fa la yor loxoom, yóotu sama kalpe bi ak sama portable bi ma tegoon, ñaari téléphone la, mu daan ko teg ci poche porte bi, mu sàcc ko. Ba mu ko sàccee nag, ma xam ne xel ki jël na ko nag. Diggante boobu nag maa ngi réagir nan laa war a def ak moom, parce que ponk la, moom ëpp doole. Su ma insisté, mën na ma gaañ wala ma jam ma, parce que ñu ngi gis ay taximan yu bëri ñuy def loolu, ñu si bëri ñu ngi leen di agressé, di leen rey, di leen genre mel nag moo koy waral. Mais mu daal sama xel direct rond-point Liberté 5, ma daal di jublu direct rond-point Liberté 5. Damay dem rond-point Liberté 5, ne ko comme policier bi maa jàppoon, il faut ma récupérer sama papier yi, damay may ma jël sama papier yi ci policier bi. Mu ne ma non, non, loolu mënul nekk parce que damaa yàkkam, il faut nga dem parce que damaa yàkkam, wala nga may ma jël benn taxi. Mu insisté, mu insisté, ma accéléré. Mu demee ba xam ne caaxaanu ma nag, léegi mu ngi def pexe pour wàcc oto bi, mais mënul wàcc parce que ñemewul wàcc, parce que boobaa ngi daw lu bëri. Mais bu ñëwee ba waaj a tourné à gauche pour dem ci rond-point bi rek, xam nga intersection la, boo ñëwee il faut da nga freiné. Ba may laal pédale pour freiner rek, may benn kàkkaar mu jàll rek, mu ne ci wàcc par tëj porte bi daal daw. Yéeg yéeg, tourné waat, jël Liberté 4 bi, dugg ci biir koñ yi daal daw. Après ci laa continué nag dem ci policier yi. Ba ma demee expliqué policier bi, mu ne ma policier yi mu ne ci rond-point Liberté 5 bi, mu ne ma kooku moom comme daw na, jàppoo ko, jàpp nga ko mu daw, da ngay continuer ni nga ko doon bàyyi xel ba jàpp ko, noonu ngay continuer. Après nga demee ko seen bokk taximan yi, dugal ko seen groupe de WhatsApp yi, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel pour en cas bu ñu ko jàppee, parce que comme taxi la yéeg, ñu dem mënuñ ko jàpp, yéen ñoo ko mën a jàpp, yéen taximan yi. Il faut ngeen def solidarité jëm koo jàpp, parce que affaire bi du kenn, ndëpp na mbooloo la. Parce que toujours destination bi moom mu ngi nekk ak HLM, buntu kër Sëñ bi, Liberté 4 wala Dunia.
Parce que ñoom foofu la ñuy.
Foofu la ñuy dem. Bu ñu demee dañuy jéggi passerelle bi yéeg, parce que passerelle boobu moo jéggi autoroute bi jàllal cité imbécile. Foofu mooy nekk seen kii bi. Parce que cité boobu noonu dafa garaaw, même bëccëg boo fa demee sax da ngay gis gars yi di fait du n'importe comment. Cité boobu moom dafa garaaw, ñun taximan yi xam nañ cité boobu yëpp.
Waa ji toujours moom sàcc sàcc moom mooy xalifa général kulu sàcc kat. Kooku taximan yëpp xam leen victime, bëri na ay taximan yoo xam ne nekk nañ ci victime te après duñu xam finalement seen matériel fan la réeree, parce que doo yaakaar ne moom war naa mën a def loolu, parce que man itam.
Toujours ci ginnaaw oto bi rek.
Toujours ci ginnaaw oto bi rek toog. Bu toogee day ñëw, au lieu que mu toog place client bi, day ñëw toog ci ginnaaw chauffeur bi. Moo tax taximan yi maa ngi alerté ku yëpp client mu toog ci ginnaaw chauffeur bi, toujours yow da nga bàyyi xel waa ji da ñaaw njort ci moom, parce que toujours mën a jël li nekk ci ron bi wala mu yóor sa porte bi, jël li nekk ci porte bi. Parce que man jël na ma fa 200 000 première fois bi, beneen yoon bi mu jël fa sama 250 000 ak sama ñaari téléphone ak sama versement bi, moom la jël ci man. Loolu mooy moo tax ma ne léegi naa ko dénoncé, parce que gars yu bëri ñu ngi wax ne waa ji lu mel noonu dal na leen. Taximan yu bëri ñu ne lu mel noonu waa ji def na leen ko. Moo tax man il faut ma dénoncé ko pour alerter taximan yi ñuy bàyyi xel ñi liggéey guddi. Koo yàpp mu ne si ginnaaw, di ne si ginnaaw chauffeur bi di kurkuri, na nga bàyyi xel ne waa jooju noonu bu ko wóolu ak lu mu mën a xew.
Deuxième fois bi nga koy piégé noonu, après mu rëcc daw, dafa yóbbaale li mu jëloon.
Dafa, parce que boobu sama kalpe bi dama ci def ma joon xaalis. Beneen yoon bi mu ko mujj jàpp nii, dafa ma ci xaalis te dama ko doon piégé. Boobu kalpe laa fa teg, xottu kalpe bi laa fa teg ak sama téléphone bi nga xam ne taatomb bii la, parce que ñetti téléphone la ma sàcc. Yoon bu njëkk bi téléphone la ma sàcc ak 200 000, beneen yoon mu sàcc ma ñaari téléphone ak 250 000. Après prochaine fois bi nag laa ko jàpp, parce que dama ko Deux fois la ko def, troisième Ci laa ko piégé, jàpp ko nag, parce que première fois moom bi mu ko defee xalaatuma loolu ne moom la.
Deux fois. Troisième fois bi nga ko jàpp.
Après wàcc naa sax, ma ne man sama bagage fan la ma réeré, jaaxal na ma. Mais deuxième fois bi ma sàccee nag laa door a xam ne kon ah waa ji kon fii la jëlee sama portable bi ak sama téléphone, parce que poche portable bi ci laay def sama bagage.
Te même personne bi la.
Mais non, première fois bi du kenn ki, mais deuxième fois bi ak troisième fois bi moom même personne bi la, maanaam deuxième Dafa ponkal, def ay njeñ, def ay ras yu gàtt la xaw a def.
Waa ji ngay wax ne dafa ponkal.
Boo gisee am ponkal ni toujours yëre bu weex lay sol, def abaaye, sol benn ay dàll yu weex. Troisième fois bi moo ko jàpp, même yëre bi la sol, mais bu ma ko dëree far lu tax sama yaram bi daw, ma ne kii mooy ki mu mujjoon yëpp sama bagage yi réeroon, xaaral ma pièce ko rek. Ma automatiquement ma jël sama bagage rek daal di ko teg fu mu ko xam ne fa la ko jëlee woon. Ma pousse, ba ma poussé pousse pousse ba rond-point JVC jëm vers 5 rek, sentir naa ne waa ji jëm na ko. Ma wàcce sama loxo, lamb dajuma dara. Foofu nag laa def direct ci policier yi, mu insisté, ma insisté, ma dem. Mais malheureusement alkaati bi ma traversé moo tax mënu ma egguma ci policier ak moom, mais ci policier laa doon jëm ak moom, parce que boo xeexee moom mën na la gaañ jam la, parce que toujours ñu ngi gis victime yi mel noonu ci taxi yi. Parce que démb Ndiaye ñu ngi dégg suñu mbokk mi ñu rey fii nii point E, kenn xamul ndax dañ ko doon agressé, mooy reporté ñu jam ko, yooyu yëpp mën na cee nekk. VDN bi mu di 3 jours, suñu benn collègue mbokk taximan lañ takk ba mu dëgër, sànni ko ci ñax mi yóbbu oto. Yooyu yëpp ay agression yoo xam te ne bii la ñu ngi dal suñ kaw, mënuñ ko xeex, xamuñ fu ñu koy jooyee. Loolu tax ma ne il faut ma ñëw fi ma dénoncé ko, taximan yëpp bàyyi ci xel, ñu fexe ko jàpp, parce que affaire du kenn gan la. Toujours destination mu ngi nekk mooy nekk asalem raay ba ñu jéggi foofu dem cité imbécile, foofu moom mooy destination bi, tout le temps foofu la. Loolu tax man il faut ma ñëw dénoncé ko. Waaw, ñu jàppale ñu jëm ñuy sécuriser, parce que ñun taxi dañoo am solo ci dëkk bi. Il faut ñu jëm ñuy dimbale sécuriser ñu ba nga xam ne dañ mën def suñu liggéey comme nu waree, parce que taxi nekk na loo xam ne lu am solo la ci dëkk bi. Mënuñu takk ginnaaw taxi bu nekk ñu def fa benn alkaati wala benn auto policier ne leen topp leen ko, mais li ñu mën a sécuriser mooy bépp kuñ jàpp ngay agressé taximan wala ngay jëm taximan, bu ñu la jàppee ñu def la lu métti si wala ba nga xamante ni bii képp koo lay déglu rek da nga xam ne kii moo defoon taximan bi nangam, keneen dootu ko xalaatal. Parce que ñun li ñu dugal ci budget réew mi, ci kay ci réew mi, ci xaalis dafa bëri. Taximan rek mooy fay droit de stationnement, assurance, visite technique, yooyu weer bu dee da nga koy fay, te amul benn weer boo xam ni boo ko fay il faut jar tege sa kaw. Taximan rek moo koy def, ñun taxi rek ñoom ñoo koy fay. Li ñu dugal ci réew mi moo tax il faut ñu jàppale ñu, di ñu sécuriser. Ku ci jàpp koy logal taximan yi, ñu luñ mën ñu defal ñu teg la ko ci lu métti ba nga xam ne ni boo liggéey ku koy xalaat du ko defati.
Da nga bëgg yow sa mbokku taximaan yi maanaam dégg la ba nga xamante ne waajooju fu mu leen arrêté te ñu xam ne waaja la.
Exactement, loolu moo ma tax a ñëw fii. Képp koo xam ne li bi tey dégg nga information bi, na nga ko bàyyi xel. Te guddi boo yebee, parce que bu dee ñaar nga yeb, dem nga bu fi ñu mutoo yeb ñaar wala ñetti nit. Léegi boo yebee ñaar wala ñett, Non, ñaar wala ñett boo leen soupçonné doo taxaw, doo leen yeb.
Bu leen ñaar arrêté du ngeen taxaw.
Mais bu dee kenn la, léegi mbooloo mu doon bañ pour yeb ko, ni nga ragal nga pour yeb ko, parce que mën nga leen yeb ñu takk la wala ñu dem la. Bu dee kenn la, yaa ngi ko yeb, mu ngay fexeel pour sàcc la wala pour jëm laa nax ba yóbbu li ngeen ko. Ñun fan la ñuy jëlee sécurité? Moo tax ñu ngi wax peuple bi, di wax askan bi ne leen nañ ñu dimbale, parce que ñun nit ki boo demee ba nga xamante ne bi da ngay limité sa heure liggéey, kon dëkk bi amatul sécurité. Heure bi laa liggéey, heure bi boo ko liggéey mën nañ laa gaañ wala ñu jam la wala nangu li nga yor. Kon ñun fan lañ jëm? Parce que ñun mënoo ñàkk liggéey. Oto yi mooy suñu bureau, télé bi mooy suñu barab bu liggéeykaay. Loolu la ñu am. Il faut ñu jàppale ñu ba nga xamante ne bii lépp loo xam ne ñun lu ñuy yàqal liggéey la, ñu dindi ñu ko, teggil ñu ko ba nga xamante ne dañ mën a def suñu liggéey comme s'il faut, waaw.
Merci beaucoup.
Mbokk.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.